Internautes, yéen ñi safoo KS te di ko seetaan, nee naa leen man fiyaa damay xool yi leen di neex, ma daal di leen koy jox. Nee naa leen bu naqar amee dañuy taxaw, waaye bu bànneex amee dañuy taxaw. Dañoo gis ne suñu frère dafa ñàkk bakkanam fii ci école bii ñu nekk nii, muy MPA 14. Ñu gis fi maman boo xam ne dañuy dem waxtaan ak moom tuuti rek, mu ko conseiller xale yi en tant que maman. Xam naa danga may topp ñu wax ak moom. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maman, ci loo ne?
Ça va, ñoo ngi sant Yàlla bu baax maa fi.
Ñu gis ne dañoo gis ne barki démb fii xale yi dañ doon def interclasse, am xale boo xam ne daf ci doon xeex ba démb dafa mujjee ñàkk bakkanam.
Waaw, vraiment man nag jotuma ko xam, ndax man maa ngi dëkk fii en face école bi. Xale bi xaw ma ko, waaye dañuy képp kuy parent daal yaa ngi koy mettitlu, waaw, mettitlu bu baax.
Maman, ñu gis ne léegi xale yi école bu ñuy dem ñu ngi yóbbaale paaka, bi ñuy dem cigarette moo ngi seen poos, bu ñuy dem yàmbaa ji mu ngi seen poos. Ba pare seen solin gi sax da ngay gis xale yi dañuy indis éducation ba ca kër ga la, wala xale yi ñoo yor seen bopp?
Waaw, ñuy parents ñu ngi éduqué moom maa fii, parents ñu ngi éduqué, ñoo ngi def lu ñu mën, dëgg Yàlla ñoo ngi góorgóorlu ci xale yi di def lu ñu mën. Xam nga rek da ngay yar, des fois nit ki génn mbedd bi, xam nga mooy loolu ah. Donc c'est pas facile. Professeur yi yooyu ñoo ngi yar, dëgg Yàlla, mais tamit nag ah dañuy sabablu rek, ndax dañuy sabablu, xam nga, comme ni ma la ko waxee.
Ah, affaire bi moom metti na de. Ñun wax dëgg na Yàlla fii lañ dëkk, man maay borom kër gi fii, mais dama jékki-jékki rek dégg xale yi di yuuxu. Bi ma génnee ma laajte lan la, ñu dafa am benn élève bu gaañu fii, te man samay doom ñu ngi ci école bii di fi jàngee. Mais ba tey nag man mënuma laa wax ce qui se passe. Nee nañ rek dafa gaañu, dégg naa turam, xool naa xale yi def nañ ko statut, dégg naa tam ñuy wax ci moom lu baax. Nee nañ xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu yaatu la. Mais li ma ci mën a wax rek mooy ndogal moom ñëw na. Xam naa ne metti na nag, ndax man j'ai pas fermé les yeux démb ci guddi. Foogoon naa sax du ma mën a taxaw wax ak yow nii. Démb ci guddi nelaw ma, jooy naa, xaw ma nu may def. Ma xalaat ne man su doon man kon yaayam, man démb si guddi xaw ma naka lay def. Mais lenn laa am lu ma koy wax, mu muñ, ndax Yàlla def na li muy def ba pare. Bu jooyee du ñëw, su reetaanee xale bi du ñëwaat. Kon mu bës xolam rek ñaan. Man de dama koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla may ko xolu muñ, xolu muñ bu baax te gëm dogal.
En tant que maman, lan ngay conseiller sa doom?
Waaw.
Ak xale yëpp.
Xale yi, waaw, comme doom ju ne doom la, li ma leen di conseiller ñoom ñëpp mooy ñu gën a góorgóorlu, ah, ñu góorgóorlu vraiment, loolu laa leen di conseiller. Am yar, am teggin, yar surtout, am yar, am teggin, déglu seen i parents, di déglu aussi seen i professeur. Waaw, ndax professeurs yi aussi ay parents lañu. Dañoo bàyyi seen famille chez eux. Fi ay professeurs yu baax a fi ne, macha Allah, te xale yi tamit ay xale yu baax a fi ne. Dëgg Yàlla ay xale yu baax a fi ne ndax.
Nga jàpp ne ndogal rek mooy ñëw.
Waaw, ndogal, ndogal, loolu laa mën a wax rek, ndogal la, ndogal la, parce que bu ñoom ki bon ki ko def tamit bu sañoon xëy na lii bon faat bakkan taxu koo jóg. Ndax c'est eux dans eux, c'est entre eux quoi. Waaw, dëgg Yàlla dañoo bëggante seen biir nag, bëggante nañ seen biir lool lool élèves yi.
Mais en tant que élève, ñu gis ne yéen élèves yi dañu leen di wax ne da ngeen di tuux, da ngeen di naan, da ngeen di ay criss cross, ba pare boo leen di jàng se da ngeen di indaale ay layset, ay paaka. Ñu gis ne seen benn mbokk élève dafa ñàkk bakkanam à cause boo xam ne football interclasse. Loolu na nga ko gisee?
Waaw, loolu moom du yoon moom, wax dëgg Yàlla du yoon de. Mais ñi wax élèves yi ñu dañuy ànd ay paaka, ay jaas, loolu moom nekkul dëgg, du ñu tuux moom. Mais football moom day am loolu moom, kii football boo munee benn équipe bi, gars yi dañuy mer, loolu mun na andi xeex, xam naa loolu moo ko waral moom loolu.
Ami Cheikh internaute, nee naa leen lii lañ leen indiloon tey fii xam ne moo di biir Parcelle, ñëw waxtaan seeg parents yi, mais dañu ñëw ci école bi, li ñu bëggoon gaa amuñu ko, mais fekk nañ fi quelque ci ay parents parce que dañoo dem këru xale bu góor bi pour dem jaale ji ko. Damay ñëwaat tuuti ci benn point di wax ne ñun xale yi nañ def très attention, parce que dañoo tàmm ay yenn mots yu ñuy utiliser, benn vulgarité bu nekk si ñun, dañuy xool sax di ñu laaj est-ce que kii élève la. Nañ leen yaruwaat, parents yi def nañ lu ñu mën. Yàlla nag mooy tege nattu, te ku xamoon ne bu demoon football yi fa lay ñàkkee bakkanam du dem, te ka mu doon xeexal tamit bu xamoon ne bu yëkkatee xeer bu ko dóoree fa lay yem, kon du ko ko dóor. Kon dañ nang nañ leen bàyyiwaat bëre bi ci école yi, nañu bàyyi outil yi xam ne deful dara école ñu di ko yóbbaale. Ñëw nañ fi nag bëggoon waxtaan ak ñëpp, mais fekkuñu fi kenn, waaye xam naa ne KSTV dina doxantu ba kër waaju xale bu góor bi, dem fekk fa ñu waxtaan ak moom, daal di koy dékk suñu micro. Concurrence bi tamit da koy indi, da ngay bañ équipe bi gagné la, te dama nag football fair play la. Foo ñoom Messi ñii di football sax dañuy fair play, da ngay nangu toog.
Lan moo tax, pourquoi xale yi nangootuñu jàpp ne lépp foo la? Mais da ngay wax nit ki ba ci yàgg de yëkkati baat: boo ma moytuwul dinaa la rey, boo ma moytuwul dinaa la nangam. Est-ce que gisaat nañ fi beneen moment dañ koy demaat jëli daal di waxtaan ak moom? Tey gis nañ yaay yi moom ñëpp a ngi taxaw, parce que yaay ak doom dafa jege. Ñëwal nii maman, ñëwal nii rek, ñëwal nii, du yàgg, ñëwal nii rek. Non, li ñu lay wax mooy en tant que yaay nga jur sa doom mu xëy dem jàngi, li ñu la ciy wax mooy dañ ko dóor fee xeer.
Man de xaw ma loo gis rek ndogalu Yàlla la. Waaw, loolu daal may wax ji, lu ñëw moo lu ñëw daal day ñëw rek. Waaw, kenn muñ ci dara. Waaw, seytaan rek moo bëri doole.
Wallaay, ñu ngi koy méttitlu lu di masaw ay parents, di masaw képp kuy parent, élèves yi tamit, ndax démb moom fii ma demee na neneen. Waaw, élèves yi tamit ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, man mooy li may wax rek, ndax man damay sëpp fii, xale yi dañuy toog fii, dama leen gis, dama naan xale yi lan moo tax bu ñu jàngi jee mënuñu, bu ñu wàccee ñu dem ñibbi, mais fii la ñuy toog. Kii doon wax ak yéen léegi dañ koy déranger, fenêtre am fii la nekk, dañuy nekk, dañuy bëre, dañuy nekk fii di wax. Te man bu ma sañoon ñoom ku ci wàcc jàngoo nga dem ñibbi, parce que lan ngay def fii mooy indi yii nii rek. Lii nii dégg naa match interclasse la woon, donc man xaw ma lu ma ci wax, dégg-dégg rek laa ci am.
Amis chers internautes KSTV, lii lañ leen indiloon. Nee naa leen man Fia seen image, seen thème du jour, lii laa leen indiloon. Ñëw nañ fi xam ne moo di école bi, fekk ñu fi kenn, waaye gis nañ fi quelque ci ay parents ak benn frère, waxtaan ak moom. Di leen joxaat rendez-vous beneen yoon ak feneen si beneen xew-xew, di wax ne suñu frère boobu noonu, yal na ko Yàlla xaare àjjana te suuf woyof ci kawam si darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla eggaleeg ndawam àjjana yi firdawsi yu gën a kawe. Ci noonu tamit damay jaale ñi xam ne mooy waa Grand Yoff yi xam ne barki démb ñoom it semaine bee ñu génne dañoo perte seen frère boo xam ne ñu gën koo xam ci Préti Gomis Mendy, njaagoy Serigne Saliou. Ñoom it ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla xaare àjjana, yal na ko Serigne Saliou teeru teg ko ci loxoy Seydina Mohamed. Di wax élèves yi na ngeen defaat attention bu baax te moytu saytaane dafa gaaw, da ngay bëreeg nit ki laal ko sax Yàlla moom ko, bu boobaa nag sa àddunaay yàqu, sa carrière, sa yaay. Ku nekk xam ne yaay ak doom, yaay bu njabootam dara tegoo ci moom rek yaayam jaaxle na. Kon boog defaat leen attention bu baax. École bu tëjee en beauté lañ koy feetee, yendu kër kenn, loolu lañ xamee woon. Mais concurrence bi ci école bi, defante yi ci école bi rek mooy tax xoli di jóg, ay kii mënuma, maa ko dàq football, maa ko dàq football, football fola. Kon nag lii lañ leen indiloon fi xam ne tey ñëwoon nañ fi, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.